War a kontaan.
Xale bu jigéen bi war a yeewu, tourné xool la, ñaari xool la fa am. Am na ñoo xam ne suñu lay xool dañuy ralentir, maanaam bëgguñu ci dara, maanaam xool bi yàqamte ko, mais elles sont obligées xool la. Mooy ñooñu nga xam ne yow da nga ne làmb ja jeex. Mooy loolu ñu tuddee éjaculation précoce.
Précoce, oui, yaa Yàlla ci Yàlla musal.
Ak góor ñoo xam ne yow seen jabar suñu yeewoo 7 heures la ñuy teel a yeewu, tourné tourné bu gaaw, xool la rek, ree rek, kott la ci jooy, ndax douleur ak plaisir bu ànd. Moo tax man ma teel a gëm ne ni góor da nga war a sakkan sa bopp am soxla. Victoire bi gën a neex góoru Sénégal yi, la plupart ci entre copain copine lañ koy lié, naan ay sama copine bi teen bi ma ko jàppee. Loolu du résultat.
Du résultat.
Résultat bi gën a neex rek mooy sa Jabar kay xaritam yi di waxtaan naan sama jëkkër ji wala moom mu sëgg rek mënul wax, mais mu ngi kontaan ndax xam ne ne guddi su demee waa ji mën na.
Sa jabar. Est-ce que xam nga ni loolu dafa man personnellement moo loolu indi naa ci benn solution. Loolu ma ne la, est-ce que xam nga ni loolu indi naa ci solution? Waaw, parce que imaginel man sama 60 % des clientes yoo xam ne genre lu ne dañ koy jënd, mais seen jëkkër yi, il suffit que ñu ne ni bërët rek ñu daanu. Xam nga loolu tamit frustration la, erreur la. Ce qui fait que dama vu que man damay jaay ay astuces naturelles yu bari et tout, loo xam ne yëpp naturel. Maa fi am miel aphrodisiaque boo xam ne xoolal yow fas, xoolal fas, Griff, Griff, bëgguma sa reetaan, bul jooy, bul jooy.
Tey moom reetaan dama koy téye, dama koy téye.
Waaye
téye reetaan tey dama koy téye.
Griff, maa fi am miel aphrodisiaque boo xam ne maa ko indi Sénégal. 2 semaines gars yi jënd lépp, mu nekk en rupture. Instant yi, heureusement, d'ici 15 jours mu ngi yegg si waat Sénégal. Miel boobu sous forme de stick la, stick bi 10 grammes de miel, en plus miel la 100 % naturel. Kenn du ko utiliser jour de semaine.
Ah.
Xam nga lu tax kenn du ko utiliser jour de semaine?
Lan moo tax?
Week-end rek, parce que imagine nga utiliser ko jour de semaine, xëy suba dem bureau, yow sa secrétaire da lay romb sax mu taxaw, yow ku la romb mu taxaw. C'est-à-dire que yow loolu week-end laa bëgg, damay joxe instruction utiliser ko vendredi soir, mu leer na ni samedi doo génn, mu leer la ni dimanche ci kër gi ngay yenn, parce que madame fu mu rombee yow, éjaculation précoce bi gënoon bon ci àddina bi, soo ko amee sax nii lay def taxaw, jaayiru cheval, cheval yaa ngi noonu di daw.
Eh waa.
Maa ko indi Sénégal, maa ko indi Sénégal ba pare. Miel la, xale yu jigéen ñi xam nga nan lañ ko doon utiliser, ma expliqué la. Xam nga ndeysaan ñun dañoo am sutura, bugguñu tooñ suñu borom kër yi, dañ koy jox ko góor ki te du ko yëg.
Ah, nu mu demee noonu?
Ah waaw.
Man nga fekk ma toog nga jox ma miel te du ma ko yëg.
Mukk ci àddina. Xam nga yéen su ngeen reeree ba pare da ngeen di naan seeni thé, seeni ataaya, seeni jus.
Waaw. Léegi léegi laa ko doon naan léegi te su ma lii pare, madame day bàyyi instant yi reer bi di waaj a ñor, lay dem teg tee bi ci, xam na maa wut ñaari gaz, benn gaz bi ñu teg ko ne moom lay def tee bi, après bàyyi ko mu baar, ñu toog ci reer bi di reer di waxtaan, su ma paree rek mu roof boobu rek ma naan.
Waaw kay, foofu lañ koy def nag, ci tee boobu noonu moom lañ koy suukaree, nga naan ko yow, guddi gi jot doo xam nu mu demee, nga yaakaar ne yow yaa ay, yow yaa foor xala, alors que madame moo la boosté bu yàgg.
Ah.
Waaw.
Eh, xale jigéen ñi, xale jigéen, kon yoonu àjjanaa ngi nii de.
Yow samay élément dañoo
Mais yow imagine secret boobu, yow ku góor ki mënoo lenn, ngay góorgóorlu chaque jour, sa jabar di la suturaal, léegi sa jabar dem na ca Maya nag ne ko: "Maya, Maya, damaa bëgg nag nga roof ma loolu loo xam ne sama jëkkër dina bëgg ma bëgg, te moom day yaakaar ne moo am victoire, ndekete man maa wut victoire."
Ma jox la benn anecdote, benn femme moom tout le temps instant yi dafa joomi parce que dafa nekk en rupture. Tout le temps jëkkër yi, moom jëkkër dañu marié woon ci lune de miel bi, mu woo ma ne ma: "Maya", presque pleurnichard et tout, mu ma: "Maya, man sama jëkkër ci préliminaire bi, préliminaire lay daanoo, c'est-à-dire que pour mu jël ma sax dévierge ma et tout, il a fallu mu ñu dem 2 jours, parce que moom ci buntu bi rek lay yem daanu et tout." Je lui dis: "Ah ouais." Ma jox ko, dama ko yónnee ba Saly, imagine, miel bi laa ko yónnee ba Saly. Jëkkër ji naan ko: "Non, damaa sonn, xam nga peut-être que fatiguement la." Mais bi mu ko joxee miel bi, jëkkër ji may ko quatre ci même guddi gi.
Eh.
Déglu ma ba pare, jëkkër ji xëy suba naan ko: "Waxoon naa la fatiguement la, waxoon naa la ko", di dosé, xamul ni élément Maya moo ko gisee.
Oh, dina kaay wax la Maya, loolu lu grave la, ndax imagine toi